العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nu ngi ubbee baat bi Yàlla ubbee di bismillahi rahmaani rahim. Nee naa bëggoon nit ñi di ko ubbee, moo tax waxul bi ismi. Bu ko waxoon sañ na, waaye keneen dootu ko sañ. Ismi sañoon na ko te keneen dootu ko sañ. Mu bëgg nag barke baat boobu. Xam nga Yàlla lu mu fonk da koy jëkk a def, door a digle ñu def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Moom julli na ba pare, mu ci malaaka door ne Yàlla: yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Da ka def ba pare. Mu ne shahida Allah annahu la ilaha illa huwa. Toujours malaaka wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist. Ñu ne nan la ko waxee? Dane shahidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki. Mu am ku mu fonk lool, bëgg ñu fonkale ko ko. Moom rek la may ñu di ko toftale. Wa anna Muhammadan abdi, te fulla ja waxul ibni, abdi. Li may wax si turu Abdullahi. Moom Isa Abdullahi niyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kunt. Gis nga ba mu bëggee ñu tudd laa ilaha illallah, xam nga mu naan man yabtaxi xayral islaama diinan fa lan yuqbal minhu wa fil axirati min al xaasirin. Wax nga ko sànq ci sa biir waxtaan, képp koo xam ne da nga fi bàyyi lislaam, loo mën a topp, loo ci def, man Yàlla gisuma ko, duma ko nangu. Man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbalu minhu wa fil axirati min al xaasirin. Waaye gis nga moo tax laa ilaha illallah bu àndal ak Muhammadu Rasulullah, Yàlla nangoo ko. Wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. Gis nga moo tax ma ne bismillahi rahmaani rahim, bëggoon nag ci yërmandeem ak sir yi mu def ci biir, jaam ñi man ko jëriñoo, mu jël boppam def jaari jëmm. Allahu ja muy wax moom la, moom mi wax moom la. La ko firi mooy shahidtu nafsi, beneen keneen neew fi. Kaana Allah walam yakun shay'un ghayru. Càppaaculi te bëgg naa wax, waaye ku may seede? Mu ne xanaa ma seede sama bopp, xanaa ma seede sama bopp. Aka bari ful. Shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana wahdi, boobu wéet na, la sharika li fi mulki, anna Muhammadan abdi wa rasuli. Pourtant yonente yi bari nañ de, waaye Ci biir yonent yëpp kii laa ci tànn. Wallaahi. Wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. Moo tax ma ne bu ne woon bi ismi rek, moom moo ko sañ, keneen dootu ko sañ. Leetaram yépp mu ubbee ko bismillahi rahmaani rahim, ngir bu ñu ñëwee ñun, barke ba ne ca baat ba, barke boobu mën a topp sunuy wax, mën a topp si sunuy jëf bu dee ubbee nañu baat ba. Kullu amrin zi baalin lam yubda bismillahi rahmaani rahim naaqisun, mu jeex tàkk. Kon moo tax ma ne baat la boo xam ne Yàlla na nu si Yàlla barkeelal sunuy kàddu lu mu néew néew. Ci barke bismillahi rahmaani rahim, Yàlla barkeelal nu jataay bi, Yàlla barkeel nu, barkeel njaboot gi. Wolof dinay wax ne bari le barkeel lee ko gën. Di nga gis ku yor lu ne gàññ, dund fitna suba, dund fitna ngoon, tam ngi yor lu ne gàññ, naan alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabira. Doo doyal mukk ba dugg biir bàmmeel. Yàlla na commencé waatam ya, kallaa sawfa taalamun, summa kallaa sawfa taalamun, rek di dem. Yàlla kenn waru kaa fàtte. Di muslu ci seytaane, Yàlla na nu ko Yàlla tënkal. Li Xaadimu Rasul wax rek, samaam, rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min ana i darbi. Bàyyi lay ni boo ñëwee sa kër fekk fab xaj, bala ngaa xintewoo dóor xaj ba, waxal ak boroom xaj bi. Moom moo mën ne coucher mu coucher, na la jàllal nga jàll. Leneen loo ca jëm rek xaj ba mën na laa gaañ. Si la nu làqoo ci Yàlla ngir mu musal nu ci xajam boobu. Di sant Yàlla itam. Damay fàttali rek sa waxu bàyyi, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Déggaatuma ko wax wax ju wére noonu. Diggante daaw ak ren, lu ne Yàlla jëfandikoo na ko fi. Rey na fi, dundal na fi, teral na fi, toroxal na fi. Wallaay, toxal na fi, tëral na fi. Kon yooyu yëpp, bu la ci Yàlla musalee ba nga mën a fekke ren, ameel nga ko cant si yëpp. Yàlla bëggit ku ko sant. Mu ne la in shakartum la azidannakum. Wala Alaaji Ibu Saaxo da daan wax ne, ud'uuni astajib lakum, la in shakartum moo ma ko gënal. Ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Waaye yow da ngay ñaan te xamoo ndax dinañ la may wala duñ la may. Mu ne la in shakartum, fekk da nga téye ba pare, bëgg ko la dolli. La in shakartum la azidannakum. Bu ngeen ma santee ca la ma leen jox, ma door leen a dolli. Xam nga kooku téye na dara ba pare door ñaan dollinte. Kon cant googu la ñuy sant Yàlla. Di ñaan Yàlla si dollante gi nga xam ne mu ngi koy doole way sant yi, Yàlla na nu may ñu fekke ka at yu bare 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 bare. Di julli ci yonentam bi itam, ci wàccuwaayu démb ak tey. Damay wax naan Laayeen bu la ko dolab Laayeen dabeel ne la lu tax buñ nee Seydina Limaamu nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Sañ ngaa ne ko lu tax buñ nee Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la Yàlla ko digle, nga ne ko wax ma fu mu ko diglee. Ne waaw, Yàllaa ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, nga ne ko déedéet, ba tey dégguma Muhammad ala nabi. Tuddul tur wa de, ngir dafa bëggoon si dellu seem ñu di julli ci moom. Bàyyi leen xel loolu bu baax. Léeg-léeg ñu ne Seydina Limaam, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, am ko ne astafurla.
Fi nga sa astafurlaa ji foo ko teg? Mu ne si yonent bi rek la Yàlla wax ñuy julli ci moom. Ma ne ko waaye man damaa julli ci yonent bi di. Ne déedéet, Seydina Limaamu nga wax. Na waaye yow Muhammad mi nga wax, wax ma fan la Yàlla digle ñu julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi nga wax de. Sëñ Tuubaa ne aha kay, huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal xabibu wal imaamu wal dalilu. Imaam ja ñëw mu ne naa joxe yoon wa, salli bi taslimika yaa qawiyu ala lazi sumatuhu mahdiyu. Waa demal nga contre Sëñ Tuubaa ba xam. Ginnaaw mooy Xaadimu Rasul, ndigim ngëm nga ko, dina la wax lu tax buñ nee Limaamu ñu julli ci moom. Buñ nee Mahdiyu, tur wu mooy Muhammad, mission ba mooy huddan nga. Wallazi arsala rasulahu bil huda, mooy mission ba. Bu dee métier moo yor, ñu dàkkantele la ka. Moom métier mooy jubal jaam ñi, kon mooy Mahdi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq. Mu ñëw dellu si ne maay ki Yàlla yónni njub. Kuy jubale maay sa imaam. Kuy jubale rek man maay sa imaam. Sëñ Tuubaa ne sa turam yi imaam ca la bokk. Wan nabiyu, moo tax bu Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, moom la de. Wa rasul, ya ayyuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam tafal fama balagta risalatahu wallahu yasimuka min annas. Mu ne moom la de. Yàlla amul ndey, amul baay, amul doom. Lan la am? Soppe, xarit. Wal xaliilu yamu sa, mu ne wal xabiibu. Kon Yàlla li ko booleeg yonent bi dafa bari, cofeel ak xarit. Yàlla da kaa sopp ba pare xaritoog moom. Xam nga di nga gis nit nga sopp ak, ah, yaa Cheikh de ni ma ko soppe, waaye cofeel ga ca la yam. Boo ko gisee rek di bëgg ngir cofeel ga, waaye dem bu ut si ka ne fasante na ak yow kóllëre, def naa la sama xarit. Ñaar yooyu la Yàlla am ci yonent bi. Xalil ga la Ibrahim wax am, waaye taxul Yàlla def ko xarit. Mais kii mu soppa def ko xarit mooy ki woon démb di tey, muy seen maam.
وذاك سيد أهل الله.
Waa, xam nga kon Cheikh yi may wax ne Yàlla bëggoon ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, moo tax mu génne bi ismi ja teg fa Allahu ja. Ma ne kon ku leen waxati ci loolu rek, nee leen ko wax ma rek fan la Yàlla tudd ci Alquran ne na ngeen julli ci Muhammad. Ngir lan? Yàlla xam ne ne turam ya dafa bari, sifaatam yi dañoo bari, 200 tur ak benn yonent bi am nag. Hudan mu ngi ci, mahdi yu na ngi ci. Nii ko mbay sek toftalee muy 200 tur ak benn, benn boo dégg ñu oowe ko yonent bi rek jullil ci moom. Waaw. Taaha nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Yaasin nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Danoo xam nga noonu sunu diine aada ji dafa dem ba muur lu bari, ba yu bari dañuy jaar ci kaw rek ngir li ñu miin, ñu naan diine aada. Waaye bu ñu ci oowee yonent bi rek war ngaa julli ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nii ma la wax ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla ci yërmande ja mu nga naan bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa samiul alim. Gis nga kon layel na bismillahi rahmaani rahim, mu ne kon Bu ngeen bañee dara lor leen diggante asamaan ak suuf, dee leen jiital bismillaahi rahmaani rahim. Fu ngeen ko tudde, dara du leen lor, doy na gàllaaj. Wax naa ne képp kuy uti ismillahil azam di tarbiyu, takkoo jabar, amoo doom, amoo mécc, dem ay at topp génn koo yaakaar ne yor na ismillahil azam, nga jël alal jox ko, tur wu mu la mën a jox, bismillahi rahmaani rahim nga koy ubbee.
Miftaahuna bismillati ala salaati.
Dégg nga de, damay tënk rek, borom gàmmu gaa ngi. Cheikh, dégg nga de, Cheikh, tur wuñ la musa, wuñ la mën a jox ci àddina, sañoo kaa ubbi te waxoo bismillahi rahmaani rahim. Kon kay bismillahi rahmaani rahim tiim na tur yëpp. Mooy ismullahi azam, moo boole àddina, boole àllaaxira. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Ci moom rek nga ko mën a amee. Nafsu gi nga doon waxit, mu doon la ñu doon waxtaanee. Bàyyi laay nee na bismillahi rahmaani rahim rek moo la mën a musal ci lori nafsu. Yusufa ne: wa ma ubari'u nafsi, inna nafsa la amaratun bisu, illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. Bismillahi rahmaani rahim ñëw. Moo tax bàyyi laay ne li tax ngeen di jiital bismillahi rahmaani rahim, mu ne alaay Iblis mi ngeen di muslu ci moom. Iblis moom lu ko sànk? Ah, yow ki Yàlla yónni di yaa noon mën a gindi ci loolu. Mu ne Iblis lan moo ko sànk? Ñu ne ko lan? Mu ne bakken. Ku àggoon ci jaamu Yàlla ba egg ci maxaamam di def intervention, mel ni nga soxla boroom réew mi, am ko ko jege, ngay ut intervention ci moom. Iblis eggoon na foofu ba mu xëy ñuy muslu ci moom. Ani lan moo ko teg loolu? Bàyyi laay ne li ko sànk ngeen di jiital muy nafsu. Te bismillahi rahmaani rahim moo leen si mën a musal. Kon Yàlla lu mu bëgg ñu fonk ko, da koy jëkk waxal boppam, door kaa digle. Jàmm Yàlla jooju itam muy asalaamu aleykum. Dama siy faral di wax loo xam ne, xam nga dañu ne Yàlla dafa bind lu bon ngir lu baax, bind xiif ngir ñu mën a sant bu ñu reggee. Xiif, xam nga ku jaarul si xiif doo xam valeuru regg, ku jaarul si ñàkk doo xam valeuru am. Ku ci jaarul doo xam contraire ba. Ba tax na maa ngi lay gërëm. Waaja dafa wax ne l'homme a tout inventé sauf la paix. Sauf la paix. Mu ne doomu aadama lu ne, lu ne, lu ne, lu ne créé na ko, waaye jàmm la mënul fexe ba créé ko. Mu ne xanaa day bàyyi ba nga dee rek mu ne repose en paix. L'homme a tout inventé sauf la paix. Day bàyyi ba nga dee mu ne repose en paix. Ku amul jàmm ci sa àddina, noo koy amee sa àllaaxira? Wala mu mere la rek ne la fous-moi la paix. Donc la paix dans la séparation. Fi leen lislaam mane mooy dane assalaamu aleykum, que la paix soit avec vous. Olof ne baa jàmm nga am, nga ne ko jàmm rek. Yàlla ne bu leen xaar bay tàggoo wala ba nit ki dee nga di ko door a yéene jàmm. Na ngeen ko yéene ci seen ak dund. Salaamun ala nuuhin fil alamin, inna kazalika najzil muhsinin.
Salaamun ala Ibrahim kazalika najzi almuhsinin. Salaamun ala Musa wa Harun inna kazalika najzi almuhsinin. Salaamun ala ali Yasin inna kazalika najzi almuhsinin. Ne salaamun aleykum. Aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Àjjana. Salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Bala ngaa tala jaamu Yàlla, da ngay am jàmm. Bala ngaa dugg Daaru Salaam, day fekk nga dund ci jàmm. Bàyyi lay jël palaasam bi, tudde ko jàmmalaahi, jàmmi Yàlla. Moo tax ma ne jàmm jooju, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Defal ñu ko, defal ko mbooleemi jullit. Nu ngi jiital si sunu nuyoo sunu xalifa Seydina Muhammadul Maxtaar ibn Seydina Mandione ibn Seydina Imaamillahil Mahdi. Yal na Yàlla yàggal ka fi, dolli wéram, oyofal yan bi itam. Ñaanal ay rakam, Imam Bachir, Yàlla dogal si dogalam yi nu topp ci ñoom. Ñaanal samay rakk, Seydi Maam Libaas jaar na fi ci kaamil bi. Ñaanal Imam Maxtaar, ñaanal Maam Alassane. Di leen ñaanal yéen itam, njaboot gi. Yal na Yàlla jàmmal leen. Di ñaan sunu nijaay yi nga xam ne ñoo fi ne, sunu nijaay Mandione, sunu nijaay Raan, suñu nijaay Libaas, nijaay Gillaay, nijaay Malaay, ba sa nijaay Omar, njaboot ak maam Baboucar, njaboot ak sama maam Alsaan, ñu ngi fi, si Mamadou Laay Kaf. Maam Alsaan moo fekkoon ba bàyyi lay di rëndal géej ga. Nee na maa nga ca ànd ba. Ñëw nga ci maam ngi laay wax ci loo xam ne mënatuñ cee wax lu ëpp loolu. Yal na la Yàlla fay. Nuyu sunu tànta, sunu tànta Xarjita, nuyu njabootu njóobeen gi yépp. Yal na sama borom guddal seen fan, yokk seeni xeewal. Yal na Yàlla guddal seeni fan, yokk seeni xeewal. Te nag ku bëgg barkeel, barkeel, da ngay barkeelu ci barkeeb ñi la jiitu. Ndax fekk yaa ngi dugg dund, mënaguñoo naagu ci sa barke. Ka dee ci barke nag, moo tax ñu naan Yàlla na noonu Yàlla taas ci barkeem, ndax du fi toogati bay def lu yàq barke ba. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Bul naagu mukk. Ku bëgg a barke, da ngay barkeelu ci barkeb ñi la jiitu. Jërëjëf. Yàgg naa la ko wax, maa ngi la koy jëwee man ak Iba mi. Ma ne ko Cheikh dafa fonk waajur. Olof nag day wax ne ndono day dëgër. Xam nga ne lu sa baay am ci ngërëmal baayam la ko amee. Lu mu am ci seen ngërëm la ko amee. Te yombul de. Te da yeewu rek say bàyyi na la jërëjëf. Dakaa liggéey. Mbay du dëgg. Da koo liggéey. Moo ma nettali si gémmiñam bi ko bàyyi ma njoon di gërëm bay jooy. Moo ma ko nettali. Nettali ko keneen mu nettali ma ko, ndax dañ daan toog lu bari di waxtaan. Mu ne sama baay Babacar ñoom seen ko Abdoulaye bo Mandione boo defee nii nu nuy def laay. Ñaan ngi ko sama baay ñaanal, xanaa siiw na. Boo naree ñàkk na ma Yàlla xañ jox la yow Abdoulaye. Njaboot ak baay Babacar war a ñëw ndax taxaw temm nag.
Ci cër ba, ba mu ñëwee ci Baye Abdoulaye, ñu téyel ko ko. Moo tax Yàlla du jóom. Sama baay daana wax ne doom ju ne tëb tëbinu baayam ay rëq ndiggam. Yoon wi ni fii rek la. Yonent Yàlla Musa dafa feebar ba jaaxle. Mu ñaan Yàlla. Bi mu ñaanee Yàlla, mu may ka saafara ju wéral feebaram. Sama boroom jox ko tegtal. Am garab gu mu ko yebal ne ko soo demee na nga ut ca garab ga, def ka nii, defe ka nii, boo ko jëfandikoo di nga wér. Musaa dem def naka Yàlla waxee, mu wér. Ba mu wéree toog lu yàgg, feebar ba dikkaat. Mu daal di tëb rek jubal ca garab ga, daal di def nekk ka Yàlla waxe woon, mu def ko, feebar ba yokk. Mu ne Yàlla lu xew? Yàlla ne ko lu xew? Ka man kat sama feebar bi ma dikkalaat, ma def lang ma waxoon, ma def ko, feebar bi yokk. Yàlla ne ko bi ngay dem, dem bu jëkk ba si ndigal nga demee. Dem bu jëkk ba, bi ngay dem si ndigal nga demee, bi ngay dem demoo ci ndigal. Kon fonk googu nga fonk ndigal mooy yoon wa. Seyna Mandione daana wax ne, nee na yoon wii yoonu toppante la. Alaay ku bëgg a teere na nga toppe, ku toppewul doo teere. Lu waay sañ nag ba di ko def, lay bàyyi leen ko mu def, ndax lu waay def boppam. Loo wax nga ne samay bàyyi luñ ma jox ndigal rek. Keroog ma ne la baa fekk la am programme, mu ne ma bàyyi loolu moom, bu ma fekkoon junniy programme ma bàyyi yépp def li ma digal, te noonu nga ko defe. Tey da ngay firi ba mu yàgg ma ne lii daal bu ñu sañoon sax def ko guddi gu fanaan. Wallaay lancé, ndax daf ci am xam-xam yoo xam ne teewlu gi mu laaj ay ñaari waxtu yi doyu ca. Surtout ni nga dugg ci xew-xewi jamono. Mën naa ne Sénégal xam nanu Yàlla, la ngay judd rek ñuy wax Yàlla. Moo tax weddi fi Yàlla yombul. Xam nañu lu baax, xam nañu lu bon, waaye jëfe ga foofu la mbir mi ne. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Di wax ci actualité li nit ñiy dund, loolu mooy loo xam ne boo ciy wax kenn ku ne da cay gis boppam. Mooy li nga wax sànq, ci laa ñii joone lii bu ñu yëgoon def ko guddi gu fanaan. Yal na nu Yàlla fayal, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk sa jàmm. Ñii itam ci loolu lañ ñuy dox. Moom ku ne xam na ne sama xarit la, moom sama Seyna Aliou la. Maam Mbay Laay mi loolu laa koy fa ma newul yaa fa ne. Ousseynou Ngale kenn du wax dara si nun. Maa ngi ànd ak sëti maam gi laay ji, sunu mag ji nga xam ne xam nga nekk ab juddu cib sang yomb na, waaye yor jikko ja moo jafe. Mais moom dafa yor jikki sang. Waaw, defe naa ñëpp fi tatu nañ ko. Sang piir la. Noonu la alsaan mii mel. Ay jàmbur lañu Yàlla yoo xam ne kenn déggu leen ci dara. Ñu bari juddu nañ Laayeen sax pour ñu dox ci mbedd ba dajeek ñoom yombul. Délégué de quartier male li naan nit ki li mu nàmp rek lay tax. Waxuma Laayeen de, waaye chef de village bu Yoff lañ ko waroon def, ndax li muy jariñ yeneen quartier yi.
Seen délégué de quartier yi ñu leen ko. Man xam naa loolu ci moom, ndax Yoff dañuy ñëw ci man, ku ci jaaxle rek nee nañu dem ci ñin seen tuusa dara la ma wax rek. Njaboot gi yëpp, Ibrahima jërëjëf,